Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaara, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di ñaan Yàlla sunu Borom defal ñu jàmm, defal ñu tawféex, defal ñu taysiir, musal ñu ci soog dog, musal ñu ci accident, musal ñu ci deegu ñaaw, musal ñu ci gàtt fan, musal ñu ci lépp luy lor ak i xat-xat. Kon nag mbokk jullit ñi, incha Allahu taala, tey nag ñu ngi leen di indil benn secret bu tënk ñaari turu Yàlla ak aw junj woo xamante ni Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jublu ci loolu, muy Taaha. As-samadu tur Yàlla la, Allahu tur Yàlla la. Mën naa ne sax boobu bokk na ci gën a siiw mooy Allahu. Taaha Yàlla moo ko woowee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Taaha boo ko déchiffré woon mu ngi lay jox 14. Booba Yàlla bi muy woo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi àndoon moom ak 13 nit. Soo ko boolee muy 14 nit, mu ne ko Taaha. Donc ni nga koy defee, c'est très simple. Avant ñu leen koy wax nag, dañu leen wax lan lay jëriñ d'abord. Secret bi yaa ngi koy dugal ci jaaro xaalis, takk ko sa loxo ndeyjoor, incha Allahu. Baaraam boo ko takk baax na, waaye rafet jaaro, baaraam bu ñu tuddee rafet jaaro moo gën. Bu ko defee, incha Allah, yow mi nga xamante ni da ngay jaay bëgg mu jar, yow mi nga xam ne da nga nekk ci ay business, yow mi nga xamante ni da nga bëgg doomu aadama yi bëgg la, loo song rek Yàlla def ci tawfeex, incha Allahu taala. C'est très simple. Da ngay bind sa tur, sa tur yaay ak sa tur papa ci biir, nga tëj xaa gi, tëj xaa gi nekk ci Allahu, tëj soot gi nekk ci samadu, dem ñu defal la ko jaaro xaalis. Xaalis piir bi nag, incha Allah, soo ko takkee Yàlla dana la yombalal xaalis. Ay nit dana ñëw ci yow di la jox xaalis, ku la gis dina la bëgg, dina la safo. Lépp loo xamante ni danga koy lijjanti, Yàlla du ci tas sa yaakaar, incha Allah. Yàlla dina la yombalal wërsëg, ubbi la ubbi bu yaatu, lépp loo xam danga ko yaakaar danga ci jot, incha Allah. Ki nga xamante ni dafay jàng wala mu bëggoon def ay examen wala ay concours wala yu demee noonu, Yàlla dina ko ci defal fathu, defal ko ci nataja, incha Allah, dana leen jàll ñoom ñëpp. Ki nga xam ne day wut liggéey mu të ko lool, Yàlla dina ko ci defal tawféex. Kon nag mbokk yi, fi lañu yem ak yéen, di leen jox dig daje beneen yoon, incha Allah. Di leen ñaanal jàmm, di leen ñaan surtout ngeen abonné ci chaîne YouTube bi pour mën a jot prochaine vidéo yi, incha Allah. Ndax fii moom façon nañ di ci joxe lépp loo xam ne xam nañ ko te mën koo joxe, ñu koy joxe fii, incha Allah.